Mbir mi dafa di benn oto bu doon jógee dëkk bu ñuy wax Kër Paate, nekk ci Gambie, doon indi ay ganaar di ko dugal Kaolack. Comme fi mu nekk nii ci jamono tamxarit lañ nekk, te gars yi li ñu gën a soxla moom mooy cere ak ganaar. Donc bi ñu amee information bi, ñu xalaat ne ñaari possibilité la ñuy am: soit ñu jaar Pont Noirot wala ñu jéem ñoo teggi jaar ci dex bi. Ñoom bi ñu xalaatee ba mu yàgg, ñu jàpp ne jaar ci dex bi moom mooy gën a yomb que jaar Pont Noirot. Ñu changé suñu stratégie, topp leen ci ñoom ci option bi ñu jël. Ñu bàyyi leen ba ñu chargé seen bagage. Bi ñu indee ba accosté ci marché géej, commencé wàccee bagage yi, ci la ñu ñëw ñu song leen. Bi ñu leen songee, am bagage bu ñu xam ne jotoon nañ ko wàccee, beneen bi ñu daw ak moom ci gaal bi. Comme brigade bi nag amul gaal buy mun a topp ñooñu, bon, ñu obligé ñu bàyyi leen ñu dem ak li ñu yóbbu, li ci des ñu jàpp ko. Li ñu jàpp mu ngi toll ci 940 ganaar yoo xam ne dañ ko defoon ci ay carton, emballé ko ci, dugal ko ci biir ay saak. Loolu bu ñu ngi koy xayma ci 1 tonne ak genn wàll, 1 tonne ak genn wàll ci poids, mu tolloog 3 millions yu teg 60,000.